Mbokki patriote yi, mbokki diaspora bi ak fépp fu patriote nekk, suñu xarit, suñu frère Azoura Fall ngi nii, na seen xel dal.
Ndeysaan kay, kontaan naa bu baax, ndeysaan.
Li may wax patriote yi nag mooy ñun dañu bokk, jàpp ne ñoo bokk ndey ak baay, te kii suñu frère la. Daf ñu doon téel la nga xamante ni ñun ku nekk ci sa bopp jàpp nga ne yaa ko war a téye, muy drapeau Sénégal nga xam ne moom lay flotté ci ginnaaw président Ousmane Sonko mu sell mi. Kon kii ñun la doon liggéeyal. Kon bu génnee ñu gis leneen lu manqué ci moom ba bi muy dugg, kon rafetlu na patriote yépp def naam ko. Parti bi nag jël na en charge bépp patriote bu génnee ci détenu politique buñ jàppoon nga génnee ci prison bi, jël na la en charge. Mais loolu teewul, doyul, parce que nit ñi dañuy am ay soxla, nit ñi dañuy am yeneen ak.